Tudd, il habite à Thiès. Ñàkkul ni am na ñu ko xam si sama nit ñi fii. Te nit ku baax la, ku am courage aussi, ndax boobu ba tey mi ngi tenir lépp daal, mi ngi tenir lépp. Metti na, mais tamit wér Yàllaa ko yor, mais tamit Yàlla bu dee mayu la yenn moyens yi tamit pour nga faju fii, xam nga day xaw a metti. Moo tax ñu siy woo ñëpp. Donc lu waay man te mën koo dimbali te Yàlla tax nga def ko. Donc joxe naa information yëpp, parce que xam nga rek looy def moom faaw nga leeral ñëpp xam li ko dal pour nit ñi mën koo jàppale. Donc ñi ngi si daal, ñi ngi si di ñaan Yàlla tamit gars yi fekk si ñu si bu baax a baax a baax a baax, mu mën a jugaat ba reprendre lépp si lu mu nekkoon. Yàlla may ko wér. Ku soxla yeneen information aussi, sama numéro dugal naa ko foofu, mi ngi si page bi. Donc ku ko mën a dimbali tamit, boo wootee tamit di nga mën a fexe ba gis ko wala ba jot ñu. Donc boo nu jotee tamit, lépp loo si bëgg ñu leeral la ko, dinañ la ko leeral. Donc encore une fois ma si woowaat ñëpp, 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 bàyyiwuma kenn, muy waa Sénégal, waa diaspora bi, képp ku ko mën a dimbali te Yàlla tax, ñi ngi lay déglu, ñi ngi lay xaar aussi. Ndax ku def te Yàlla tax tamit, Yàlla moom moo lay fay daal, Yàlla moom moo lay fay. Ñi ngi si woo ñëpp, incha Allah. Donc di leen jaajëfal tamit yéen ñëpp, incha Allah. Donc moom mi ngi nii toog, bu dee tamit am nga loolu sans bu fekkee tamit mën nga si wax dara, donc.
Loolu wax nga lépp kay.
Donc voilà.
Wax nga lépp.
Donc ñu woo ñëpp la gars yi.
Ñu ngi remercier ñëpp daal. Waaw, dana leen métti na, mais dañuy sant Yàlla ndax Yàlla mooy teg.
Dañu leen di ñaan lillaahi wa rasuuli, ngir jëmmi yonent Yàlla Muhammad, ndax nag lii metti na ci ndaw. Ancien militaire bi ma leen dugalaloon fan yi ma ngoone moo nekk nii, maa ngi ne hôpitalu Thiès seet si ko tey. Di ñaan Yàlla, Yàlla delloo ko ci sago. Mais di leen ñaan yéen ñii diñu seetaan aussi, lillaahi wa rasuuli, numéro yi ma teg ci suuf ngeen jël ko te dimbale ko ngir Yàlla, ndax plus de 25 millions moo ko war a faj te xale bu ndaw la. Dimbale leen ñu lillaahi wa rasuuli rek, Yàlla delloowaat ko ci sagoom. Lii rek la ñuy ñaan.